Ab tukkikat du ñàkk mu jànkonteel ay coono ak lenn ci ay jafe-jafe ca tukkeem ba. Loolu moo tax lislaam may ko lenn ci ay yomb-yomb ngir woyefal coono yooyee. Bokk na ca boole ak wàññi julli. Dana dagan ci tukkikat bi mu wàññi ak julleem, dagan na it mu boole tisbaar ak tàkkusaan mbaa timis ak gee ci wenn waxtu ca waxtu yooyee. Moo xam da koy jiital mbaa mu yeexal ko. Ci ay charte nag bokk na ca tukki ba na guddee lum gàtt-gàtt 80 kilomètre, ca la gën a bari ci waxi boroomi xam-xam ya. Am na lenn ci ay boroom xam-xam yu ni déet, bu génnee ab dëkkam rek dagan na mu wàññi te kenn du ko natt ci ay kilomètre. Tukki ba it na bañ a nekk tukkib mooy Yàlla, na yéene it am fa 4 fan mbaa lu ko gën a néew. Bu yéenee toog fa lu ko ëpp, kenn dootu ko may loolee ñu ko mayoon ci waxi ay boroomi xam-xam. Kay tukki daganul mu wàññi li feek génnul ab dëkkam. Te it buy boole na ko toftale, maanaam njëkk tisbaar teg ca tàkkusaan. Te it bu mu boole ñaari waxtu yépp julli ko ñeenti ràkka ci benn sëlmal. Ci la gën a wér ci waxi boroom xam-xam ya. Wàññi ci ab tukki sunna la bu ñu feddali lool. Te it du mën a nekk lu dul jullik ñeenti ràkka, waaye julli suba ak timis daganul ñu wàññi ca. Tukkikat bi bu jullee ca gannaaw ku dëkk ca dëkk ba, day matal ak julleem. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na imaam bi li tax ñu def ko mooy nañu ko roy ca lépp la muy def. Dana dagan boole ak julli fekk tukki woo, fekk aajo moo tax, comme ku tawat mbaa muy taw mbaa sedd bu metti lool mbaa ragal mbaa lu ni mel. Ibnu Abbas, yal na ko Yàlla gërëm, nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam julli na tisbaar ak tàkkusaan boole ko ca Madina, fekk ragalul te nekkul cib tukki. Ñu laaj Ibnu Abbas lu tax mu def loola, mu ni leen dafa bëgg du teg kenn coono ci ay xeetam, te wax nañ ni booba jamono daa feebaroon. Kon yow jullit bi, jëlal li la Yàlla may. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na Yàlla day bëgg na ñuy jël ak mayam comme nim bañee ñuy def ak tereem.